Man la Rokhaya Sène, ñu gën maa xam ci Ndoura Sène, di présidente GIE Jàppoo Liggéey des femmes de Boucotte. Suñu ndaje tey fii, li ko waral mooy nekk ay jigéen yoo xamante ni bii rek ay femmes battantes lañu, di yëngatu ci développement. Ñun développement moo ñu ñor. Ñu nekk groupement boo xam ne ni fii la ñu nekk ci Boucotte, di dox ci développement, di dajale suñuy moroomu jigéen. Bi ñu tàmbalee ak léegi nag, te ren la suñu huitième année. Depuis 2014 ñi ngi nekk ci suñu activité de développement. Ñu nekk fi ak suñuy moroomu jigéen nag, boot suñuy moroomu jigéen, ànd ak ñoom di liggéey. Groupement Jàppoo Liggéey mi ngi porté 100 femmes, 100 jigéen. Waaw, 100 jigéen la boot. 100 jigéen yooyu nag, ñëpp dañuy yëngatu, macha Allah, di xeex ci développement, waaye di xeex ci banque yi, di xeex ci banque yi suuxal yi ñuy suuxal. Ndax des fois dañuy naan dañuy suqali, waaye suqaliwuñu, dañuy suuxal. Moo tax ñun nag ñu takk suñu ndigg, fas suñu jom di liggéey. Duñu leb, lebuñu xaalis banque. Suñuy dërëm ak suñuy ñaar dërëm moom la ñuy dajale. Gëm ko lool nag. Suñu ko dajalee, sécuriser ko ba nga xamante ni bii képp kuy jigéen rek te nekk ci biir groupement bi di nga ci gis sa bopp. Ndax ni nga ciy gisee sa bopp, suñu dajalee suñu xaalis boobu tey, dinañ ko téye, sàmm ko, ñoŋal ko ba nga xam ne jigéen bu nekk dinañ la tibb ci xaalis boobu, lebal la, nga dem def say activité ak liggéey boo mënti liggéey, nga dem liggéey, soo paree nga ñëw delloosi. Yàlla dimbale ñu nag, macha Allah, ba jigéen ñi ñu boot, gàcce ngaalaama ñoom. Tey moo waral ñu daje fii, ñu toll ci suñu fin d'année. Fin d'année boobu nag, ñun ni ñu koy doxalee, ñun jigéen ñi Jàppoo Liggéey, mooy tey dërëm ak tànk yooyu ñuy dajale bari na ay opportunité lool ci suñu biir, lépp ci suñu biir. Ndax tey suñ la lebalee 100 000 francs, ne la nga fay 110 000 francs, 110 000 francs yooyu ngay fay, après yow jour tey bii dañ lay delloo sa 9 000 francs. Bu doon te tey da nga fay leb ñaari yoon 100 000 francs, am nga fi 18 000 francs. Ça dépend rek ci sa leb nu mu toll, noonu la say intérêt di toll par rapport ak dem ci yeneen secteurs yi nga leb ba pare nga jël sa intérêt, ñoom ñu tëdd ci. Ñun duñ doxalee noonu. Sa intérêt dañ koy téye di ko leblantewaat, waaye suñu demee ba nga xam ne fin d'année jot na, dañ koy yëkkatiwaat delloo la ko. Mu ñu toll nag ci jamono boo xamante ni bii jamono bu ñëpp soxla xaalis la, muy jamono tabaski bi. Ñu jóg toll ci fin d'année, ñu dem tey jii li ñu fi dajale, ñu dem ci banque ba fekk ñu nga fa am tey suñu xaalis ñu ko dajalee mi ngi toll ci 12 millions 271 mille 750. Tey jii moom la waa GIE Jàppoo Liggéey récolté ci année bi, ci loo xam ne nag lu ñu war a séddale la, mais am na leneen lu des loo xam ne duñu koy séddoo, ndax dañoo yor ay façon financement yu bari. Yor nañu beneen kees boo xam ne boobu dañ la koy lebal te du sans intérêt. Boobu suñuy caution la yoo xam ne ñun ñoo ko dajale, muy suñu doole, ñu di ko leblante ba tey si suñu biir, muy fonds boo xam ne day tourner ci suñu biir, duñu ko mës a séddoo, day tourner ci suñu biir. Jàppoo Liggéey ci loolu lay dox. Ci activité Jàppoo Liggéey ba tey dañoo nekk ci transformation de savon. Dañuy def savon, mais dañuy def tim transformation yeneen yi. Ñu ngi topp tim formation yi, di sàkku xam-xam pour gën a yokk suñu niveau. Waaye ba tey ci loolu yàquñu, ndax dañuy ñaax nag suñu moroomu jigéen ñi, ndax ñun li ñu gis mooy fi ñu tàmbalee tey ak fi ñu toll tey, macha Allah, laf cat. Ndax ci 200 200 lañ tàmbalee woon, 200 lañ doon dajale, ba Yàlla dogal tey jii ñu toll ci ay millions. Ci 200 yooyu dem nañ ba ubbi ci atelier. Atelier baa ngi nii suñu ginnaaw, Jàppoo Liggéey moo ko moom, mu ànd ak boutique, ñu ciy jaay, di produire suñuy savon, di jaay suñuy eau de javel. Jënduñu ko ci boutique ba, ci suñ biir lañ koy jënd, muy savon muy eau de javel. Tey Ñu ut suñuy matériel yokk ci, ñu ngi toll tey ci 216 di louer suñu chaise, ñu ngi ci ay palaat, ñu ngi ci ay fourneau, ñu ngi ci ay mbana. Loolu yëpp ñun jigéen ñi ñoo ko dajale, gëm ko nag, respecté ko ba tey mu nekk loo xam ne chaque année dinañ ci récolter loo xam ne bien vrai que dinañ yokk suñuy matériel, waaye dinañu fexe jigéen ñi ñu boot ñëpp dinañ gis seen bopp. Ndax tey jigéen ñi fi teewoon, 100 femmes, 100 jigéen yoo xam ne ni tey ku ci nekk jox nañ la sa enveloppe, li nga denc at mi yëpp jox nañ la ko, intérêt bi nga fi tegoon delloowaat nañ la ko tey nga def ko ci njaboot gi. Ba pare wëlbatiku nañ ci alamaan yi nga xam ne moom la ñuy alamaan ci règlement intérieur pour respecter groupement bi, dañuy jël alamaan yooyu wëlbatiku waat jëndee ko ay tissu jox ko jigéen ñi. Tey ku ci nekk jox nañ la séeré julli valeur 12 500, tissu boo xam ne tey 12 500 nga koy jëndee, ku ci nekk jox nañ la ko ci jigéen ñi. Te wëlbatiku tam dañ leen di defaral ay panier ndugg. Déjà loolu budgétisé nañ ko ba pare, xaalis bi disponible na. Bu tabaski bi bu desee 2 fan, jigéen ñëpp, 100 jigéen ñooñu ku ci nekk dinañ la jox pañe ndugg boo xam ne lépp loo war a soxla ci sa toggu tabaski rek mu ngi ci biir, te dañ la koy jox gratuitement. Jàppoo Liggéey ci loolu la yëngu. Ñuy ñaax nag suñu moroomu jigéen ñi bu baax a baax, di ne nañu takku. Mbokk Sénégal yëpp la ñuy waxal, di waxat fi nga xam ne fi la ñu féetee muy Casamance, waaye Boucotte gii ñu dëkk tey, di wax ne jigéen ñi nañu def ne Jàppoo Liggéey, liggéey te duñu yàq. Suñu mbooloo ak suñu dajal ak suñu xaalis bëri yëpp, samedi bu ne 100 francs yu ñu jëndee glace kese lañ ciy lekk. Amuñu ay mbumbaay, amuñu ay rumbaay, lu dul dajale yóbbu ci njaboot gi, dajale dimbale borom kër yi. Ñuy ñaaxaat tim suñu borom kër yi ñu bàyyi jigéen ñi ñu liggéey, ndax loolu nekk na loo xam ne day neexal kër. Su jigéen ji demee for indi, góor gi dem for indi, njaboot gi macha Allah. Waaye ñun jigéen ñi tim ñuy ñaax suñu moroomu jigéen, di ñaax suñu bopp ne li ñuy liggéey nañu ko xam, fu ñuy teg suñu tànk nañu ko xam, li ñuy dugg nañu ko xam. Bu ñu wax ne banque bi ubbil nañu buntu rek, bu ñu demee mu jox ñu xaalis, ñu dem jël te xamuñ ne xaalis demee. Li ñu am nañu doy, suñu ñaar dërëm yi, suñu dërëm yi nañ ko dajale mu duñu doy. Loolu avancement la, parce que buñ ko xoolee ñun suñu biir, suñu premier financement bi ñu koy tàmbale boobu 250 000 lañ yor, jox ko juróomi jigéen. Tey bu ñu tolloo bay récolter ay 12 millions nangam, kon loolu dañ ko gëm te laaluñu benn banque. Or que ñun banques yi ñoo ñuy wër, ñun wëruñu banques yi. Waaye nag loolu yëpp yëpp nag dañ koy gërëmee suñu membre yi, ndax wax dëgg Yàlla jiital nañ ñu te fakataluñ ñu. Di gërëm suñu bureau bi, ndax bureau bi day liggéey liggéey bu macha Allah. Waaye rawatina nag trésorière, ndax mbooloo moo gis xaalis ko téye. Bu xaalis bi suuxee mbooloo mi suux, bu xaalis bi taxawee mbooloo mi taxaw. Kon trésorière kenn mënu ko fay, dañ koy wax mention spéciale. Waaye nag loolu yëpp nag suñu ko boolee ba mu dajee li Jàppoo Liggéey def ak fi ñu toll tey, bu ñu santee ñi ñu dëkkal ci koñ bi yëpp, sant suñu càmm ñi ñu jàppale yëpp. Waaye dañu ne ku ñeme dañ laa déy, te feccum liir bu neexee nee nañ yaay jaatee ca mbagg ma. Ah, lii ñuy wax nag du kàddu yi dañuy politique, dëgg la, waaye lii du kàddu yi politique. Bu ñu tolloo fii am nañ ku ñu jàppale ku ne suñu ginnaaw, mooy ku nga xam ne mooy jàppale Sénégal laay wax, waaye Casamance laay wax, waaye Ziguinchor, waaye Boucotte gii mu dëkk muy El Hadj Doudou Ka, nga xam ne moom mooy DG AIBD SA. Moom depuis ñu commencé ba léegi 2014 moom moo ñu soutenir, moom moo jël loxoom teg ko ci suñu biir groupement, di ñu jàppale guddi, di ñu jàppale bëccëg, tey jàppale ñeneen sax ñu dul ñun. Suñu waxee kàddu yooyu, li tax ma ne la du kàddu politique, social la, ndax Doudou ci social lay dox. Social dañ koy gis fu ne, kon masa nag jigéen ñi nga xam ne ñoo ne ci konam. Kon ñun dañu ne suñu egsee fii tey, dëgg la, fas nañ suñu jom, takk nañ suñu digg, waaye moom ci boppam moo ñu teg loxo, moo ñu appuyé, moo ñu dooleel ba ñu toll fii.